Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dal leen ak jàmm. Lim bu takku ci ay liggéeykat ci jamono ji newatuñ ci jàmm, ndax say su ne mun nañ leen a dàq fa ñu liggéey. Yéen a bi di Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ne tëjum base militaire française yu bëree bëri ci lu yàggatul dañ fi jóge ci Sénégal delluwaat seen dëkk. Loole nag dina jur njeexital gu bëree bëri ci askan wi, ndax lu ëpp 300 liggéeykat doon ay doomu Sénégal mun nañ fa jaaree ñàkk seen xëy. Yéen cabinet ba ko ñaareel sax, Donald Trump mi dog li nga xamante ne mooy ndimbal gi mu doon jox réew yi néew doole, bokk na ci USAID. Programme googe lu ëpp 2000 ci ay liggéeykat ay doomu Sénégal mun nañ fa jaare ñàkk seen xëy. Bokk na ci jafe-jafe yi am ci BTP, ñu bari ñu ngi ci ñàkk seen xëy. ANASER ak daanaka licenciement lañ fay organiser mun na ñàkkaloo ñu bëree bari seen xëy. CDC ña ngi fay waaj a dàq ay liggéeykat. Port ñoom dàq nañ fa ñu bëree bari. Bokk na ci ba ci presse beek gàllankoor yi presse bu Sénégal di dund tax nañu bari ñàkk seen xëy. Yéen kaabi di Walf Quotidien jàpp ne leen tekk ña ngay dàq mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Réew mi Quotidien des ak ñun ci tëjum yooyu les bases militaires françaises. Yéen cabinet lu toll ci 167 yoo xamante ne ñoom la ñu fas yéene dàq filek weeru sulet 2025. Loole nag dina juraat ngaañ ci askanu Sénégal nga xamante ne ñàkkum xëy gi tar na lool. Yéen cabinet di Tribune ne foo ko natt weesu na ko, ñàkkum xëy gi dina gën di takarnaase, ndax bu fekkee ne doomu Sénégal yi liggéey ci yooyu les bases militaires françaises buñ fi jógee ñoom dootuñu am xëy. Bokk na ci AIBD ñu ngi waajal dàq foofee ñu bëree bëri. Port autonome kenn waxaale wu ko. Yéen bi jàpp ne tey jii chômage bi, maanaam ñàkkum xëy bi, mu ngi gën di daanaka fës ci mim réew. Yéen cabinet sax boo di jëlee AIBD 500 liggéeykat ya ñu ne moom lañ fa fas yéene licencié, maanaam dàq leen. Yéen cabinet dikkaat ci pooru Ndakaaru, am na ñoo xamante ne daanaka mënatuñ faa xëy, am nañu fay xëy waaye nag ba fii seen fit toogagul. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine. Yéen kaay geneen di L'Observateur mu ngi ñuy dégtal coowal 125 milliards yu Farba Ngom. Yéen cabinet coowal googule nag tax na Farba Ngom, maire bu Agnam, dañ ko déglu ci lu yàggatul. Alxames gi sax la ñu jàpp ne bu mi di jotee dina jàkkaarloog juge bi moom Farba Ngom. Yéen kabi di L'Observateur ne tey ji ay jegeñaaleem taxaw nañu tembe ne duñu seetaan mukk ñuy sànq Farba Ngom ci wàllu politique, moo xam ci Agnam, moo xam ci yeneen gox yi ba fii ci Ndakaaru ak France. Yéen cabinet amal nañ fa toogaanu ñaxtu. La ñu bëgg mooy duñu seetaan ñu bëgg a faagagal Farba Ngom ci coow loo xamante ne yëgul tinul. Mu ngi ci yéen kabi di Critique. Yéen kabi di Las ne coow li foo ko natt weesu na ko. Bokk na ci li nga xamante ne jafe-jafe la te mu soxal mbirum Farba Ngom, ba tax na ay ñoñam jóg nañoo taxaw, moo xam fii ci réewum Sénégal ak diaspora bi. Yéen cabinet ndaje mu yàttu sax lañ ci doon amal artu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ci waxtu jooje nag ay ñoñam fii ci Ndakaaru, rawatina ca Kër Massar, bëggoon ca jano ak taskatu xibaar yi, waaye nag sous-préfet bu Kër Massar moo jël dogal wax leen ne mbir ya du fa amee. Yéen cabinet di Le Mandat ne li am ci coowal foncier bu 1451/R. Yéen cabinet ana ñan ñoo bëgg a fexeel Tahirou Sarr ci jamono ji ngir gàllankoor ko ci googu lépp dossier. Yéen cabinet di Le Quotidien xëy duñu dégtal tolluwaay réew mi. Coalition gu bees juddu na, di fédération goo xamante ne di front gu boot ku jeeg politique bi. Lañ ca jublu mooy amal taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi. Khalifa Babacar Sarr ak ñoñam jàpp ne réew mi ba fi dara munta sut sotti, ndax ñiñ fi fal bees dañoo télé. Bokk na ci ndaje gañ ca doon amal sax ngir waajal li ni mel. Amadou Ba mujj fa teg tànkam, dafa du mooy googule front. Yéen cabinet moom Amadou Ba, njiital Nouvelle Responsabilité, dafa gis ne ña ko waroon démb ñoom ñoo ko bëgg a wóolu tey ngir ñu ànd ak ñoom, te loole munta sotti. Yéen cabinet Vox Populi ne am keneen ku du mooy googule front muy waa PDS, jotuñu fa teew, waaye nag terewul Khalifa Sall wax nag askan wi, xamal askanu Sénégal ne xaar bi yàgg na, te itamit ñu bari ñu ngi bëgg a xaddi, yaakaar amatul ci mim réew. Ci lu yàggatul daañu dajaloo jàmmarloo, daanaka door na, daañu waxtaan ak askan wi ngir xamal askan wi jafe-jafe yi réewum Sénégal di dund te ba fii saafara amagul. Yéen kaabi di L'Info mu ñu dégtal Assemblée nationale goo xamante ne El Malick Ndiaye njiit ma bëgg na ko jëmmalaat, mu doon assemblée gu méngoog jamono gu tënku ci wàllu diplomatie, maanaam diplomatie parlementaire. Yéen cabinet ci jamono ji jot naa recruter Chérif Omar Diagne, doon diplomate gu ñu ràññee ci àddina gi, nekkoon ca Tunisie ak Ghana. Yéen cabinet ka ca des mbokk na ci conseil spécial chargé de l'intégration africaine di taskatu xibaar bi di Barka Ba, jot nañ koo jël ci Assemblée nationale. Yéen cabinet L'info moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal ay woto yoo xamante ne administration bi moo ko moom. Woto yooyu dañoo panne ak taax yoo xamante ne dañoo màgget wala boog yàqu yàqeet. Yéen cabinet jot na yooyu la woto ñu defaraat ko.
Ak tax yi ñu jagalaat ko ngir mun a yaxanal koomu réew mi. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtal tali bi deretal na, bakkan yaa ngi rot ci kaw tali bi saay su ne accident. Yéen kaabi ne ba fii askan wi seen rongoñ feragul, ndax saay boo yeewoo dégg accident, ay bakkan yu ca daanaka rot. Yéen kaabi ñu xaymal ne ci diiru ko 7 fan jot nañ fee xayma lu toll ci 29 doomi aadama yoo xamante ne loru nañu ci tali bi ndax accident. Ana kañ day jeex?